Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyu waate, ziar leen bu baax a baax a baax. Tey nag maa ngi toog ak suñu papa, suñu xarit, Père Mbaye Tine. Ku ko xam tamit xam ko ci làmb ji, nekk expert, yor tamit ay mbër nekk ci làmb ji. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi ñëw arène nationale xam nañ ko bu baax, tam mu ngi tete bu baax a baax. Xam naa dama koy bàyyi rek mu nuyu ak ñu koy seetaan. Père, nuyu naa la, ziar la.
Souleymane, maa ngi lay fay bu baax a baax, borom Xalaat TV. Maa ngi lay kontaanee, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di wax ne liggéey bi ngay def yombul. Tey xaw ma naka nga def sax ba dugg biir Daaru Cub, waaye daal li ñuy wax naan bu jinne bëggee Dakar, ku yéeg da ngay daanu. Waa di nuyu nag waa Daaru Cub bi yëpp. Ah waaw, di nuyu tamit surtout waa école Let Mbaytin bu Daaru Cub, di nuyu sama mbër yi nga xamante ni instant yi ni ñoo fa nekk, ku ci mel ni Fils de Cheikh, ku ci mel ni bébé Tafatine, ku ci mel ni tamit Jal Oni, maa ngi koy nuyu, sama rakk jooju. Di nuyu Astiek mi nga xamante ni mooy nekk sama coach, nga xam ne dafa soxor kele, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane, di la bége bu baax, di laaj say question rek, di déglu say question ba xam loo may laaj.
Macha Allah, Père, ñu gis ñuy waajal combat royal Modou Lo Siteu. Sa premier jàngat ci combat boobu?
Mais Souleymane, combat bu naroon a neex, ah. Mais Sénégal dañ koo yàq.
Bu naroon a neex waaye dañ koy
Bu naroon a neex, boo xamante dafa waroon am ampleur.
Lan moo yàq combat?
Mais Voilà, li ko yàq mooy, xam nga, Siteu dafa nekk mbër, def ay preuve am ba egg ci Modou Lo. Mais tey ji combat bi dafa taxaw tak rek, gars yi dugal ne combine la. Kon combat boobu mënatul am ampleur si man ak li may dund ci làmb, parce que combat boobu daf pour man ku ci daanati man amatul sens si man quoi. Looloo tax ma ne la combat boobu dafa waroon a dàq ci àdduna bi, ndax Siteu ku ko xam bu jógee carkindaay dañuy jóg, mais Modou Lo ku ko xam ku ne bu jógee parcelle ba takk ba ñëw stade, noo mën a def di nga ñam ay uppercut yoo xam ne yu gaaw la, te pour nga jot si kanamu Modou Lo boobu c'est un problème. Donc nag nekk na làmb joo xamante ni nag instant yi ñun lañ ciy xaar vraiment ñoom ñu bëre ko ci ngor ak fulla ak fayda, parce que boo xoolee face to face yi nga xam ne moom la Siteu doon def par rapport ak face to face yi mu def ak Modou Lo, parce que boo xoolee ñoom ñaar dañuy raayante, mais dañuy naxante, ah, parce que ñëpp nag nee nañ ne Siteu mënta daan Modou Lo. Mais attention, gars yi ñu ngi nax gars yi, parce que làmb reenu ñàmbi la, ndax Siteu boo xoolee li mu bëri ak Zos, daf ko dóor mu daanu, mais bëre fi ak Papa Sow, gis nga ko fi mu dem ak moom, bëre fi ak Zarko, gis nga ni mu def ak moom. Waaye Modou Lo, xoolal, kenn rek moo ko ésegloo ci làmb Sénégal, muy Balla Gaye. Lan moo tax Balla Gaye di ko ésegloo? Mais est-ce que Siteu bu jàngee loolu mënul ésegloo Modou Lo? Kon combat boobu gars yi nañ ci xaar loo xamante ni combat lang la, te jël bu ci am tamit ci saako yi lay amee, incha Allah.
Combat bi mën nañ cee xaar xeex ak wala bëre tamit, ci lan la war a mujjee?
Non, du mën a ñàkk, Souleymane, du mën a ñàkk, parce que ku xam Modou Lo xam ne du bëre ku dul ñam loxoom boobu. Yaa ngi dégg? Te Siteu aussi nekk na koo xamante ni gauche bi garaaw na trop, parce que moom day ñëw ak fausse garde. Fausse garde boobu day def appel droite, mais appel droite boobu muy def gëmu ko. Bés boo dekkalee ba dajeeg gauche am boobu noonu, non, say mbokk dinañ la fori leneen ngay wax. Mais combat bu doy waar la nag, ndax Modou Lo instant yi nii yaakaar na ne day ñëw rek faxas Siteu, mais Siteu xale la, parce que lu mu entraîné rek war naa mën a nekk ci yaramam, ndax loolu du ñu jaaxal. Boo xoolee combat Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Yékini, tey amul kenn koo xamante ni mbokk Yékini nga yaakaar ne Balla Gaye mën na koo daan. Mais Balla Gaye dafa dem liggéey doole bu tolloog Yékini, liggéey fit bu tolloog fit bi Yékini am, liggéey xam-xam bu ko mën a daan. Looloo waral combat bi demee noonu. Kon Siteu mi tey jii bu jaaree ci yoon boobu war na mën a daan Modou Lo pour jël roi des arènes.
Jàpp nga ne combat bi mystique dina ci am doole à 100 %?
Non, man gisuma ci mystique. Ah, combat bi ku ci ëpp physique, ëpp ci endurance, yow yaa am combat bi.
Mais Siteu, combat bi soo ko xoolee da koo jël au sérieux, moom jaral ko mu gàddaay jóge jàmm gën dem jon waa dëkkam.
Mais looloo ko war, looloo ko war, parce que li tax looloo ko war mooy Siteu moom moo bëgg nekk roi des arènes. Du dëgg, Modou Lo prouvé na lu muy prouvé, parce que ñafe na ba egg au sommet ba jël roi des arènes. Mais roi des arènes bi daf si daan ñaari xale yu të. Léegi moom mu ne dootul bëreeg benn VIP, xale yi lay jox. Mais cey jël na xale boo xamante ni xale bu doy waar la, doomu jon waar la nag.
Siteu.
Waaw, Siteu na ci bàyyi xel.
Siteu, boo xoolee gars yi bëri da nga koo xeeb ci combat bi nag.
Waaw, mais xam nga
Jox parce que daneen li nga xamee moo daan Ama Baldé, daan Boy Niang, kon du bàyyi Siteu.
Waaw, mais xam nga di nga xeeb ferñeent mu lakk sa dàgg. Est-ce que xam nga loolu? Kon donc Modou Lo bu mu am lenn loo xamante ni da koy xeebee ki nga xam ne mooy Siteu.
Moom na waaj ni mu doon waajee, ñëw bëreeg Siteu ni mu war a bëreeg moom ci fulla ak ngar mi, jéem a xam ne kat booy bii dafa ñëw pour affronter ma. Malgré que nag gars yi ñu ngi wax ay combine la ak yooyu, mais man gëwma combine si combat bi. C'est que niñ ko si dugalee moom moo xaw a yàq combat bi rek, moo tax ba gis nga ko ñun ñi duñ ko waxtaanee lu bëri. Mais tey jii nag, comme que da nga ñëw dugg biir daaru, fexe ba luqati ma, il faut mu may la ci tuuti rek. Xam naa foofu la ñuy teg baaraam.
Waaw, non, mais ñu tuuti rek, gis nañ démb face à face bu mujj bi. Loolu noo jàngate ñoom ñaar dem ci seen côté communication?
No, ni ma ko jàngatee mooy li ma la wax rek moo ciy xaw a feeñ tuuti.
Te démb gis nañ ko, démb dafa indi ak mer ci kaw dal ci kaw ñi nga xam ne mooy Fadam ak Bour Guéweul.
Waaw, mais xam nga Siteu mënul bañ analyse ci làmb, parce que tey boo ma doon jox kan mooy favori si ñoom, dama naan la Modou Lo mooy favori à 100 %. Parce que lan moo tax mu nekk favori 100 %? Mooy ñi mu bëreel ba yor couronne roi des arènes. Mais Siteu dafa bëgg a yenu mbaxane boobu, mais pour mu yenu ko du ay wax moo ko koy jox, jëf moo ko koy jox. Kon na dem liggéeyi te làqatu, bàyyi wax ju bëri ci. Ndax face à face bi dem, boo ko xoolee, Modou Lo da ko doon suruxal rek si yenn wax yi pour mu wax loo xamante ni dañ ko ciy xeebee. Mais heureusement ba Siteu am na staff bu nekk ci ginnaawam boo xam ne ñoo koy waxloo, ñoo koy defloo, ñoo koy conditionné si lu nekk. Loolu nag moo baax ci mbër, parce que mbër boo amee ku lay conditionné naan la nii ngay waxee, nii ngay toogee rek, pour nga mucc day daal di yomb, Souleymane.
Macha Allah, kon ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax. Looy tàggatoo?
Non, xanaa rek di woo amateurs yi, di woo supporters yi ci dal, ci non violence, di xam ne ñaari mbër yi lañ fay xaalis, ñoom ñaar ñooy daggante ci biir géew bi. Ñu ñëw ndànk, ñëw seetaan si combat bi si jàmm, ñibbi si jàmm. Parce que làmb dañ naan dafa am violence, léegi violence amatul. Xam nga lan moo fi nekk? Mooy plaignants yi nga xam ne dañuy suus ñëw di agressé si yoon yi. Tax na ba léegi jigéen ñi ñëw takkatuñu ay takkaay yu baax, ah, kilifa yi léegi solatuñu seen i grand bu yor seen i pochette ñëw ci stade bi. Téléphone bu baax sax léegi booy dem stade da nga koy nay yóbbu. Kon gars yi nañ yaraat jikko yi, nañ defaraat jikko yi, defaraat toogi ni Souleymane. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu la 24, ñu fekkee ko te tal ko Yàlla.
Bala ngaa tëj, dañuy wax waa jàmbaar yi nga xam ne ñoo dëkkale sa combat bi.
Non, mais jàmbaar mu ngi def tuusam, mu ngi def tuusam. Aziz Ndiaye mu ngi def tuusam, ku mel ni Baye, xam nga, Alburax Events, ah, jàmbaar production. Mais nag kenn du waa Jandeer, ah, parce que waa Jandeer instant yi dañoo yëngal réew mi de, dañoo yëngal réew mi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu parce que dañoo taxawal général Malika ak Jam Téeri, coow li bëri. Ma am lu ma ci waxoon te yaakaar naa la ma ci waxoon noonu la, parce que général am na nu muy xeexee ak Jam Téeri, bu saxalee xeex bi njuumte mën na ko cee dal. Te boo leen jàngatee combat boobu, général tuuti mu juum. Mais nag général li muy ànd ci combat boobu mooy kii suma mag la, moo ma jiitu ci làmb ba muy bëre, man bëreewu ma. Kon kii warul nekk koo xam ne day taasal sama yoon yoot ba ne ko nip daan ko, te looloo fa am. Kon donc daal nañu wax ne Ablaye Diakhaté dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, di ko ñaanal ñoom Pape Dieng, rawatina nag waa groupe WhatsApp bu mag ba, ah, ku ci mel ni ñoom Basirou Sow, sama gaay yooyu noonu, sama pëli, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne nag ñu ngi waajalaat lu am solo. Waaw, ñu ngi waajalaat lu am solo, mais bi pas dañ ko bëgg a centraliser, am ci gox-goxaan yi ñu dugg, soit que mën nañoo dem Thiès, mën nañoo dem Tëngéej, mën nañoo dem Mbour. Ñu ngi koy waajal te incha Allahu rabbi balaa ñuy woor affiche boobu dina génn léegi, du yàgg, fii ak une semaine rek ngeen gis affiche boobu. Gis nga, mais nag may gën a ñaanaat rek waa ahlu làmb ñu gën a jàppalewaat Ablaye Diakhaté, ndax affiche yi muy taxawal ay affiche yu am solo la. Te wax dëgg Yàlla dafa sonn ci làmb. Boo xoolee ñaata événement la tëgg: Ahmed Dem Jamtéeri, mu tëgg Modou Anta ak kan Aline Sey Junior, ñëw décroché waat ki nga xam ne mooy Jamtéeri ba pare, mu ngi waajalaat yeneen. Est-ce que bëggut a jël Modou Lo mi bu jógee ci combat bi? Non, damay xëccoog waa Jàmbaar, xëccoog waa Alburax Events, parce que dama bëgg a tëgg tamit combat royal. Te combat boobu biir arène nationale na ko gars yi xaar ak Jandeer production. Ñun amul lenn lu ñuy maye ci làmb, te en même temps aussi amul benn mbër boo xamante ni tey dañ lay tëgg ñu jigadi la. Mbër bu ñu tëgg bu ne des fois ñu nga amaat ay combat, parce que yaakaar naa suñu event bi ñu génn, Tony Junior ak Tonnerre, gis nga ko ñaata mbër ñoo ci amaat ay combat. Waa, gis nga léegi nag combat bi ñu jóge nii barki Dembo Ñaay, ñaata mbër ñoo ci amaat ay combat yi taxaw. Kon nag Ablaye Diakhaté dañ koy ñaan fi mu teg tànkam na fa taxaw. Sponsor yi nañu ñëw gëstu tamit ki nga xam ne mooy Jandeer production. Waa Jandeer, autorités yi fa nekk yépp dañoo war a ñëw xool structure bi, parce que xam nga li gën a neex, nga dëkk si dëkk ba pare am benn label tuddee ko gox ba muy Jandeer. Ah, parce que lan xam nga lan la dekkalaat? Abdourahmane Ndiaye Falang la andi ak Mbaye Dia Diop.
Ñooñu nga xamante ni ñoo nekkoon le lion de Jandeer yeeg, xam nga, ah kon tey képp kuy doomu Jandeer rek na ñëw jàppalewaat labenu Jandeer Production. Kon xam naa foofu laa lay tàggoo rek, Souleymane, ñu teg fa baaraam di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu la 4, le 24 incha Allah, diggante Modou Lo, que le meilleur gagne.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan, bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote si 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.